Xëtu yéenekaay yi ak li gën a fës ci yéenekaay bii di L'Observateur. Bu dee journal bi am na Alaaji Malick, kon ñu ñëw rek ci L'Observateur. Gis nañu jafe-jafe yi nga xamante ni amoon nañ ko ci Sénégal, manifestation yi ak dégâts yi mu jur diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Dafa mel ni jur na loraange ñi nga xamante ñoo doon liggéey ci yenn sociétés yi demee ni ki Total. Daanaka 2000 emplois yoo xamante ni kon ñàkk nañ ko fa. Bu dee Auchan it, am na ñoo xamante ne ay contractuels lan woon, ñu daal di leen di yewi. Journal bi moom moo waxee ni ak tamit Mass Meng mi nga xamante ni teg nañ ko loxo, moom mi jëloon dorog jox ko soxna si kon di Fatou Kiné Ndiaye ci wàllu GP, ba tax ñu daal di koy jàpp. Abi Macky Sall mi nga xamante ne aussi firndeel na élection locale yi dàq, mu mel ni Front national de résistance ànduñ ci, nee nañ kon duñ ci mës a ànd ak Clédor Sène ak Guy Marius Sagna, Assane Diouf. Kon bàyyi nañ leen ci jamono ji nga xamante ni kon duñu woote jàmm ci réew mi. Journal beneen di Le Quotidien, élection locale yi nga xamante ni ak départementale yi encore dañ ko reporté. Conseil des ministres kon daal dina koy wéral, ba tax na kon mandat élu yi ñu kon ko yokk. Journal bii di Le Soleil moom ci conseil des ministres lay des ba léegi, ak tamit dogal yi fa njiitu réew mi jël jëm rek ci wàllu artisanat bi. Projet spécial kon le président sàkku ci ndaw ñi, ba tax na kon mu daal di jox ndigal jëwriñ ji dénk wàllu artisanat, su ko defee mu gaawtu ci lu ni mel. Beneen journal di Libération ñëw ba léegi rek ci li nga xamante ni moom mooy mbiram drogue ak tamit Fatou Kiné Ndiaye bi nga xamante ni waa ji daf ko piégé, moom mii di sëñ Mbeng mi. Gis nga ko kon, ba tax na rek kon OCRTIS bi nga xamante ni mooy xeex wàllu jëfandikoo sinébar fii ci Sénégal daal, moom it teg na loxo maire beñe. Beñe nag du beñe bi ni lekk, beñe ndekete drogue la. Ñoom loolu code boobu lañ doon utiliser, ba tax na kon fii ci Sénégal am na ay arrestation xamante ni su ma commencé nañ ko def, rawatina sëñ Sabali mi ak Dieng, ñoom it mi ñi ngi woon ci deal bi. Ñu wax ci Tribune ak mbiram Idrissa Seck ak jafe-jafe yi nemee ko ci parti réew mi. Gis nga ko, mu mel ni moom it virus démission moom moo ko laal, ba tax na daal gars yi ñi ngi génn parti ba rek di dem seen yoon. Xëy na ni Idrissa Seck yore parti bi moom moo leen xut. Bougane Gueye Dany, gis nga ko ci faram fàcce bi mu nekkoon ak Babacar Fall, dafa mel ni moom it wax na ni lan moo tax mu daal di rek soutenir Ousmane Sonko jëm ci défendre démocratie, moom moo tax mu taxawee nii. Walf Quotidien moom ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom la nemeek Sénégal. Mu mel ni kon Gambie it am na Sénégal dégage. Xam nga fii France dégage dañu waxee, fële dafa mel ni kon sénégalais fa nekk am nañ fay jafe-jafe. Mu mel ni kon rek liñ leble fii lan ñu fay fële. Ñu wax ci mit ci Vox Populi, ñëw te jox kàddu gi Amadou Gueye mi nga xamante ni membre la ci M2D ak tamit ñoo lànk. Nee na daal gis na ni wàllu amnistie daal jëm ci Karim Wade ak kii di Khalifa Sall, mu mel ni daal munul nekk buñ sukkandikoo ci waa ji ak tamit waa réew mi ba léegi ak ki nga xamante ni mooy Yankhoba Diattara. Moom nee na dañuy engagé wu accompagner président Macky Sall ba 2035. Jeexale koog wàllu tàggat yaram ak match Sénégal Congo ëllëg la incha Allah. Ba tax na kon gis nga ko noonu, Abdallah Sima mi ak muy attaquant ci Lions, moom nee na équipe bi mën naa gagner Coupe d'Afrique des Nations. Moom moo gisee ni moom, gis nga ko noonu ak ñoom it Abou Diallo ak gars yu bees yi nga xamante ne intégré na tanière bi. Dafa mel ni match boobu tam moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Stade. Moom ñii daal ay perle la, di ndaw ñoo xamante ni xarañ nañ te tamit mën nañoo gën a xarañal footballu équipe nationale bu Sénégal. Sunu làmb ngir jeexalee lu ni mel ak gis nga ko combat bi nar a dox ci diggante Eumeu Sène ak Lac 2. Mu mel ni kon dof du wér, moom waa ji moo ko daan wax, ba tax na kon gis nga ko noonu, Lac 2 ngi nii di bàkku. Ñu jàpp ni xëy na combat bi kon match nul du fa am.
Ayca Chérif, mu ngoog, defe naa ne leer na, combat bi match nul du fa am. Yaakaar naa ne bu ñu sëggee lépp dina leer. Mu nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Lac dafa mën a match nul de.
Ah waaw, bi yoon am yaakaar dina sëgg bëre rek.
Ah.
Ah, defe naa ñoom ñu ngi sëggoon 28 février 2010 de, bu ma juumut.
Jël na ci daal match nul, beneen bi mu jël ci defet.
Ah, nañ toog xool, xëy na ak li mu dem tàggatu ak période Covid bi, bon, il a eu peut-être le temps de stratégie.
dina wane leneen lu Waaw, dina wane leneen lu match nul.
Ayca boobu.